Ñu dem ci li nga xam ne bala ñu ñëw ci El Malick, Al Amin Lo muy secrétaire général bu nguurug Sénégal, dafa mel ni daal ko annoncé Sénégalais yi ci jafe-jafe yi yëpp nag nga xam ni Cour des comptes génne na ko, président àdduna ci léegi. Dafa mel ni nee na Ousmane Sonko daal wax na ci ndaje daal dañoo fas yéene wàññi yenn payoor yu ëpp yi, wàññi train de vie yi daal ngir Sénégalais yi gën a mën a jot seen bopp ci doxinu réew mi ba jëmmi jamono ba réew mi neex. Al Amin Lo, ñu dellu si waat.
Il faut également, et ça, il ne faut pas que ça soit un tabou, les gens se plaignent parfois de salaires élevés dans les agences, dans certaines directions générales, etc. Le Premier ministre en parle, il faut un rebasing salarial. Ça, c'est du côté de la dépense. Du côté de la Ce que je veux dire, il faut un rebasing salarial.
Les salaires vont diminuer quelque part. Ça veut dire quoi?
Ça veut simplement dire que il faut que ceux qui ont des salaires élevés fassent un effort. Temporaire ou définitif, les autorités feront. Mais ce qui est clair, c'est qu'on ne va pas toucher aux petits salaires. Ça, c'est pas possible. Il faut également que les revendications syndicales reviennent à des proportions qu'on peut comprendre. Dans une telle situation, se mettre à vouloir demander au gouvernement de faire respecter des engagements donnés de façon populiste par un régime qui avait des visées électoralistes et mettre le gouvernement devant la pression, ça ne va pas marcher. Ça va amener une crise sociale. Ça, c'est du côté de la dépense. Du côté des recettes, et c'est là où nous pensons que nous pouvons faire beaucoup de choses, c'est la mobilisation des recettes. L'impôt foncier, l'impôt sur le revenu, l'élargissement de la base des impôts. Il faut qu'on s'assoie. Le Sénégalais ne paie pas l'impôt. Vous prenez l'impôt foncier, vous et moi, on croit que quand on habite notre maison, nous n'avons pas le droit de payer l'impôt, que c'est notre maison, alors qu'il faut payer. Donc,
Mi ngi noonu Assane Mesre, ginnaaw bi nga xam ne mooy Al Amin génn nag wax loo xam ne xëy na dañ naan yàlla nañ ci yegsi rek, bu ko defee lépp nekk problème bu ñuy saafara yenn yi wala boog saafara suñuy dindee su yenn problème yi. Ni ma ko waxee alaaji sànq, man ci suba bi ma déggee lii bi gaa ñi di revue de presse, ñoom dañoo xëcc keneen ci nguuru président Diomaye daan ni ak lii lépp xew nag yokk na ay salaire am, dàq na ay nit ñu baree baree bare fa ñu nekk. Kon daal mu mel ni daal naan dañuy yooxu ne dañuy wàññi ay salaire pour régler problème askan, waaye gëmuñ ci dara. Man noonu laa déggee seeni revue de presse tey.
Waaw, am na solo son bu yaa ngi dégg fan yi rek moo waxoon la ko si benn si ñoo xam ne dañ leen di wàññi. Ma ni bu fekkee ni fekk nañu salaire yi bari si kër, bu dee lu mat 100 nit nga fa, kenn ku nekk di fayeeku 100 000, te 100 000 bu ko ñëpp dee fayeeku kër gi attanutu ko. Nga li ngay wàññee 50 nit ñu dem waxtaan ak ñoom day daal di gën. Soo waxtaanaa teeg ñoom ni leen au lieu que may wàññi 50 nit ñuy bàyyi, ma waxtaan ak yéen ñu wàññi salaire yi, bu ko defee kër gi mën a continuer. Bu ñu demee ba kër gi nekkaat fa mu nekkoon, ñu delloowaat salaire yi fa mu nekkoon, loolu kenn du ko bañ. Yaakaar naa ni loolu lu ñu mën a waxtaane la société yépp ak it gouvernement bi boog demee ni ay port, RTS, nangam nangam, bu ñu waxtaanee rek yaakaar naa ni moom mooy gën ñuy wàññi. Bu waxtaan nag mi ngi tàmbalee si yow mi nga xam ne yaay ndey mbi nga ni man kat sama salaire fii la tolloon, waaye génn jëlee naa ko fa, léegi mi ngi fii. Daani yéen ñi si desit seen salaire yi dañ koy xool, bu ko defee ñu wàññi ko ndax ñu mën a tenir lii nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Loolu lu am solo la, nañu xool salaire yépp rek ñu laal ko, bu ko defee mën koo delloo ci réew mi ba réew mi jotaat boppam. Bu réew mi jotaatee boppam nag, ñu delloowaat leen seeni salaire, bu ñu leen ko mënee yokkalaat sax ñu yokkal leen ko. Ndax loolu jaayante woon la pour sam réew jëm kanam la. Loolu moom yaakaar naa ne duñ ko benn DC du ko bañ daal. DC.
Mais bu dee ci côté dàq ngay wax, li gaa ñi dàq mooy li Macky jëloon teg ko ci te du yoon de. Boo demee port, li ñu waali wax mooy li ñu labaj. Nga dem RTS, li ñu Pape Alé wax mooy li ñu labaj.
Mais baax na.
Mooy li ñu labaj laa wax.
Ma ni baax na.
Parce que dàq gi, Assane, dàq gi li ñu dàq mooy li fi gaa ñi tegoon te du yoon.
Mais baax na.
Baax na.
Tey ji bu fekkee ne ñii kat dañoo de bàyyi ba fi bëgg a jógee, jëlaat ñu bari dugal ci biir.
Yaa leen ko digaloon di.
Waaw, xam naa ko, jëlaat ñu bari dugal ci biir, boo ñëwee fekk leen fa, da nga leen di xool ba xam ñi dugalaat ci biir ñi ngi fi liggéey wala liggéeyuñ.
Ñu ci bari liggéey.
Waaw, bu fekkee liggéey ñu si bari liggéeyuñ ñoom, ñooñe si boppam ñoom sax duñ ñëw fayeeku si, ñoom ñooy bàyyi seen bopp. Mais bu dee ñi nga xam ne ñi ngi liggéey si nag moom, ñooñe li nga man mooy nga cadre leen, dugal leen ci biir, ñu gën a liggéey pour Sénégal jëm kanam. Bu fekkee nag ñoo xamante ni daanañ fayeeku te daawuñu liggéey, ñooñu moom duñ fa awati naan dañuy fayeeku, du jar sax dàq.
Du jar.
Du jar dàq sax ndax duutuñu ñëw joxe hélas.
D'accord, yow nag yaa ngi ci liggéeykat yi, mais Al Amin moom ci li mu ñëw dafa mel ni ñëwoo ci bu baax a baax de.
Al Amin lu wax waxu liggéeykat yi.
Waaw, maanaam train de vie état bi nga xam ni Jàpp na ni daal mën nañ koo wàññi ndax waxtaan na ci jëwriñu njiitul jëwriñi.
Dañ ko war a wàññi ndax man gis naa Daaru Muxti El Hadji Malick Ndiaye ba mu dee dem Daaru Muxti, gis naa El Hadji Malick Ndiaye yor otoom, Mbàkke Sylla yor otoom, kii yor otoom, ku si yor ay 4x4 daal, ma lim lu mat 10 4x4 wala 15 4x4.
Waaye ay nit a ngi ci woon.
Waaw, 4x4 xam nga ni tey jii Assane Mesere doon nga 4x4 foofu noonu si siyaar bi. El Malick 4x4, Oustaz Mbacke Sylla 4x4, keneen 4x4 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 yi rang gudd bay bëgg a dee. Maa ngi gis waa ji film naan allahu akbar, xoolal bib délégation, xoolal 4x4 yi, da ngay xool ba sa bët yam. Loolu da ko doon wax pour tagg, waaye bu dee dañuy wàññi train de vie bi, yaakaar naa ne 4x4 El Malick Ndiaye baax na, 4x4 conseil yi nga xamante ni ñooy ànd ak moom mi ngi si, ak 4x4 sécurité bi, ñeenti 4x4 normalement day baax.
Day baax.
Pour ñu mën a dem seeti kilifay diine yi.
Yow barki démb dafa ñëw ab convoi bu gudd boo xam ni nguur nekku ci.
Loola benn bés la.
Waa xaaral rek.
Non, loolu.
Waa déet Assane, da nga may bàyyi ma àggale.
Tey jii non.
Waa déet, diglu waa xaaral.
Si jamara.
Waa doo ma bàyyi ma yeggale.
Non, damay bañ.
Waa déet, xaaral ma yow xamoo fu ma jëm.
Non, damay bañ nga comparer
Xaaral, dama xaaral ma ñëw. Waa dama xaaral ma ñëw.
Doo comparer, doo Non, xam nga tey jii son dafa ndànk rek, yow bu la neexee tey jii nga wut sa convoi yow.
Waa xaaral ma ñëw. Waa xaaral ma àggale. Léegi lu tax nangut ma wax?
Fay sax say moto yow son yi bu la neexee nga jël sa convoi fay say moto Dem Touba bu la neexee.
Waa diglu non man du ma jëm foofu sax, man du ma jëm foofu. Man du ma jëm foofu.
Bu la neexee nga dem fu la neex, mais lii dañ ne la état la pour wàññi affaire état bi.
Waa léegi-
Man leen Ñoom ministres yi nag ak DC yi bu ñuy demati fenn convoi nañ wut ñeenti oto.
Waa léegi man léegi xaaral. Waa léegi man du ma jëm foofu.
Ñeenti 4x4.
Léegi dama ni da ngaa tudd watab Mbàkke, tudd watab keneen ak watab keneen. Man la ñun barki démb daf ñu convoi bu gudd boo xam ne.
Man la bokkut.
Waa déglu rek.
Sa xaalis la, du xaalisu état bi.
Waa déglu, moom laa déglu rek. Convoi bu gudd, ndax borom convoi bi da laa jox essence, joxu la essence, ndax dafa maa jox essence, joxuma essence, keneen ak keneen ñoo xam joxu leen essence, te convoi la. Mbàkke Sylla, est-ce que léegi Mbàkke Sylla day bu dee dem daaru am na droit jël essence def ci otom dem ak keneen ak keneen. Léegi lu tax nga bëgg a jël lépp def ko mu nekk kii?
Man daal damaa diglu vidéo bi rek, mu ne xool leen, xool leen délégation diw bi, délégation baa ngi nii, oto yi 4x4 yi jàll rek, te 4x4 yooyu moom 4x4 yi assemblée lañ, 4x4 yi gouvernement lañ, 4x4 yëpp a nuroo.
Te yow loolu daa naqari.
Njoor sa kaw. Non, ginnaaw moom nee na da koy wàññi kay, loolu du ma naqari. Ginnaaw kay moom nee moom nekk góor nee na loolu dutu fi amee. Ginnaaw nee na moom loolu dutu fi amete, ah baax na. Léegi kon nañu def ñetti 4x4 rek, bu nee ba jotaat sunum réew ñu def 10 4x4.
D'accord.
Loolu lu baax la.
Alaaji Al Amin Lo de, macha Allah, gars yi dañ doon wax neexi wolof, waaye boole ceeg fasaaxa lool. Gars yi daal nee nañu daal tabarkàlla moo nekkoon nag ganu RTS. Wax na fa daal ay pexe yu état bi nar a teg yoo xam ne bu demee ba jara àgg ci wàññi train de vie wu l'état ak wàññi yenn salaire yi, ñu dugalaat ko ci askan wi ba jëmmi neex ba jamono neex.
Gaa gën na yaatal sax. Boo dégloo li mu wax, jëmale ko ci wàllu salaire yi, pour bañ jaxasoo am. Wax na, préciser na tamit ne yenn salaire yu ndaw yi kenn laal bokk
Bokk ci waay.
Parce que gars yi dañoo mën a ruube. Parce que mën nañoo xëy rek daan ne nee nañ salaire yi.
Waaw.
Te fekk ne dafa am ay salaire yoo xam ni
Dañoo préciser. Buñ ko laal.
Leeroon na ne ni yàgg nañ ko wax fi. Ñuy wax ne ma ne la xam nga ni li nga xam ne noonu la premier ministre wax nañ ni dinañ wàññi li, dinañ wàññi li, dinañ wàññi li. Ñoom ñu xool seen côté moo lay biir ne la salaire yi nga xamante ni bii tey moom la def salaire directeur généraux yeeg et cetera, te lay biir ne la foofu la yëf yi jëm.
Waay.
Parce que ku xool di nga gis ni yëf yi fële la jëm. Léegi nag ñenn ñi dañuy anticiper nag dem nag ci plateau yi na non nañ wàññi salaire kii ñoom Karim ak yooyu, waaw salaire kii xoolal diw nangam lay fayeku, te fekk ne wax nañ ko fële ba pare, leer na ni yëf yaa ngi ñëw, ngay bëgg a njëkkante mel ni comme si yow yëf yi yaa joxoñ gaa yi ne pour ñu wàññi ko, te fekk ne gaa yi ñi ngi ci. Mais nag lépp loo gis dafa am procédure bu muy jaar.
Waay.
Naka lañ koy defee, nan lañ koy kiiwee. Ñoom yi nga xamante ni bi sësagum na, gis nga ni nga xamante ni bi noonu lañ ci commencé di def. Wax ne nañu wàññi lii, nañu wàññi lii, nañu wàññi lii. Donc loolu naturellement day yegg ba ci salaire yi nga xamante ni bi mooy yenn façon salaire yi. Loolu di leen parce que xam nañ li taxoon gars yi daan ko def tamit. Parfois dañ daan def loo directeurs généraux yeeg ñenn genn wàll gi yëpp ay politiciens lañ woon rek yoo xamante ni bi dañ daan politique, léeg-léeg yu bari ñoo ko daan financé, ñoo daan def yu bari yooyoo taxoon ñuy def loolu quoi. Loolu mooy système bi, façon bi nga xamante ni bi noonu la doon doxee. Mu ñëw aussi wax ci impôt ba ci kër yi, parce que Kër yi dañuy dëkk rek, ñun ñëpp dañoo defe ne ku xas ba am sa kër rek dangay ndaataa talax. Man damay wax sax ne pareen saay ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk kii ñoo gën a dañuy fay impôt, ñoo gën a kii sax ay affaire impôt que Waaw.
kaw gi.
Que ni ñi nekk ci réewum taax yi.
Kaw gi.
Yooyu nag ay mbir la yoo xamante ni bi lu am solo la. Xam nga li tax muy am solo, gis nga soñ bu sénégalais bañu ta fay. Sonko waxoon na ko fi ci benn kii di wax ne sénégalais yi boo leen woowee cotiser ñu cotiser, boo leen woowee ñu def lii ñu def ko, mais bu leen biree ni lii ñuy def dematut fi mu jëm, dootuñu ko nangu. Lu tax buñ ne leen daayira ñuy cotiser, buñ ne leen lii ñu cotiser, mais impôt, le fait que duñ ko joxe, c'est parce que dañoo jàpp ni ki ñu koy jox da koy sàcc.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais sénégalais bi bu ko leeree ni moom lii muy joxe tey delluwaat ci réew mi, lii muy joxe lu précis la pour réew mi, pour sunu réew mën a dem ca kanam, sénégalais yi dinañ ko joxe. Comprendre? Léegi nag xam naa ne dina am réforme boo xam ne dina am ñu xool nu ñu ko woyofalee sénégalais bu nekk ngir ñu man ko. Bu ko defee di ko def moo gën ñu bañ koy def. Comprendre nga? Parce que loolu c'est très important, parce que tey jii sooy yow bu ñu tegoon ab kees tey da lay bir ne bu ñu tegoon ab kees ak ni ñu présenté réew mi, ni nga xamante ne bi tey noonu la fi gars yi ñoom Alibaba def ci réew mi. Sooy bu ñu ne état bi de dafa teg fële benn kees boo xam ne bëggoon na sénégalais bu nekk kat ku ko man chaque mois nga dugal ci nangam, xam nga di nga dem dugali.
Dëgg la.
Sa moroom dina dem dugal, ñu bari danañ dem di fa dugal.
Buñ tegoon laaj cotisation kay ñu cotiser, oui.
Xam nga lu tax ñu di ko def? Parce que da ngay bir ne la ñii nga koy defal danañ ko def ci réew mi, comprendre nga? Kon donc bu fekkee ne dañ ko jaar par loo xamante ne bi ay impôts yoo xamante ne bi lu ñu war a fay la, yoo xamante ne bi kii defe naa ne buñ ko defee sénégalais yi danañ xam ni pour ñu defar seen réew du kenn ay ñëw di leen ko defaree, mais ñoom ñoo ko war a defaree seen bopp. Wallaahi son bi gis nga, man gis naa ñu bari ñoo xamante ni dañuy def ay proposition pour naka lañ état bi mën a teg loo xamante ni fi lañ mën a jaar pour mën a financer état bi ay projet.
Nati cotisation rek.
Temps yële passé rek jot naa ci benn femme boo xamante ne bi mi ngi envoyé audio di wax ci yu demee noonu, di wax ci état bi nu mu mën a def organiser loo teg kii boo xamante ni bi nu ñu mën a fexee ñun sénégalais yi ñu financer yenn yi ba dootuñu soxlaati yenn ndimbal yi nga xamante ni mooy loolu.
Woo Sénégalais yi, waaw. Pourtant lu mën a
Donc loolu moo lay wan rek sunu autorités yi fi nga xamante ni fi fale leen waa réew mi teg. Moo tax politiciens yii di jéem a ruube dañoo xamul rek. Wallaay bu ñu xamoon danañ xam ni gars yi romb nañ leen di dem. Nekkuñu seen détails yii ñu nekk. Que ni nag nga ñëw wax sa toj-toj nit ñi ki la nga defee ne gars yi connecté wu nañ ci yow, yaa ngi nax sa bopp. Comprendre nga? Gars yi fi ñu connecté wu mooy réew mii ñu defal, naka lañ mën a def pour réew mi dox. Te gis nga sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo voté indi lii, pare nañ pour accompagner gouvernement bi pour réew mi dox.
Dëgg la.
Parce que bir na leen ni du ñu sàcc seen alal. Président Diomaye mii nga gis sànq mu taxaw li mu wax nii sooy bu xam nga ni kii mi ngi seet digganteem ak, waxuma la digganteem ak sénégalais ko, mais digganteem ak boroomam. Mi ngi xool digganteem ak boroom. Gis nga moo tax booy fal, falal ku am ngëm-ngëm. Waaw, ku am diine.
Waaw, dëgg la.
Waxuma la diine bi wala, mais na am diine rek, am ngëm-ngëm. Comprendre? Loolu c'est très important.
Pourtant nag Alaaji loolu Concept la boo xam ne mën nañ cee génne réew mi de. Maanaam pour réew mi di cotiser ngir yenn dépense su Sénégal, dépense su réew mi.
Waaw, mais loolu, mais xam nga fi ñu ko jaar, fi ñu ko bëgg a jaar par impôt mooy bi gën a kii.
Waaw.
Na nit ñi connecté wu, parce que sénégalais li Alamine wax dëgg la, sénégalais fay impôt. Pareen saa yi am na ci yu bari yoo xamante ni bi xalaatu ko, kii wu ko sax quoi.
Dëgg la.
Mais du caagi ni da koo bañ, mais da koo xamut li mu ko mën a jariñ.
Waaw.
Mais yow son bu fekkee ne yaa ngi def li nga war a def, nga gis ni état bi mi ngi lay defal lim la war a defal, nga koy gis di ci teg sa bët, nga bir leen ni sa xaalis bi ngay fay ñi ngi ciy def li nga xam ne moom lañ ci war a def. Son buñ la ko laajee, yow yaay daw sax di ko jox.
Waaw, dëgg dëgg.
Doo làqatu.
Wallaay dëgg la.
Ak di jéem a xool pexe nooy jéem a def ba triande, doo ko def.
Wax nga dëgg.
Da nga naan naa dem fay.
Ndax xam nga ni ci yow la jëm si waat.
Loolu nag li la ko mën a may mooy sunu borom may la ay njiit yu jub. Askan wa ñu defal leen la nga xam ne mooy kii, ñu def ko teg ko ci.
Yoo xam ne boo ko cotisé duñ ko lekk.
Voilà. Bu leen leeree ne duñ ko lekk, dañ koy def. Comprendre nga?
D'accord.
Donc loolu Sénégalais yi ñi ngi leen ci xaar bu baax, parce que man gis naa ñu bari ñoo xam ne bi son bi wóor na Yàlla buñ ñëwoon cotiser leen ñu cotiser. Parce que ñëpp gis nañ fi ñuy gars yi ñoom Ali Baba yóbbu réew mi.
Su boobaa sax cotisation bi état mën na ko teg ci loxo ku mel ni Assane Mesere rek. Bu géré ko.
Bu jógul fan la koy teg?
Waa Ali 2 ngay gis. Da ngay cotiser ba pare mu daw ak kees.
Fii de maa fi
état bu la cotiser la foo daw yëpp. Ah, li Tapha Tine waxoon Balla Gaye, boo nii nee nooy bëree foo jëm.
Assane dana wut pexe de.